Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina التاج العارفين الصاحب القطبانية الكبرى العارف الصمداني سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di amaat mbégte ak contentement ci ànd ak yéen émission yi ñu leen baaxoo defalal, mu di Yóbbalu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a tawfiqal, gën ñoo kàttanal ba li ñu ci yéene ci ngëneel ak ci yërmande suñ Boroom defal ñu ko ci, defe ko ca na mu toll, ndax wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Balay loolu rek, ñuy sant Yàlla ci tawfiqal gi ñu tawfiqal ba ñu am 9 fan ci koor gi. Ñuy ñaan Yàlla ni ñu ko commencé ci bismillahi rahmani rahim, Yàlla nañu ko maye noonu ñu yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag mu ngoog, koor gaa ngi noonu, di weeru ngëneel, di weeru yërmande, di weeru njëggal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waruñu fàttaliku, waruñu fàtte ni am na buntu ca aljanna yoo xam ne, wala boo xam ne suñ boroom ubbili ko kenn ku dul aji woor, mu di ar rayyaan. Buntu la ca aljanna boo xam ne kenn du fa dugg ku dul ñi daan woor. Kon Yàlla na Yàlla jaaxale ñu ca buntu boobee. Loolu récompense la bu mu defal jaañeen yi ak jangeen yi, ngir xam na ni seen koor dina metti lool, ndax dañuy jàmbat ba keroog muy jeex, dañuy xiif, mar, lu ne daañu ca dugg rek, tabarkàlla. Waaye nag Yàlla baax na ba récompense yi diis na lool. Li saaimi farxataani, farxatun inda iftaarihi wa farxatun inda liqaai rabbihi. Képp ku woor rek am nga ñaari mbégte, ñaari bonheur yu lay xaar. Bi ci njëkk mooy kooru tàng, boo demee bay ndogu, boo naanee ndox mi, na muy mel ci yow, ak boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala, te boobu mooy bi gën a am solo. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal. Tey nag ñuy waxtaane tomb bu am solo, waaye tomb bi mën nañu wax ni fii jamono toll amatul ci réew mi, wala bokk bu fi waree am 100, 10 la fi am. Kon 10% moo fi des ci tomb bii ñuy waaj a waxtaane, muy tomb bu am solo boo xam ne waxtu wu ñu ko bàyyee rek, waxtu wu ñu ko négliger, suñu borom négliger ñu, te du ci am benn sentiment moom, ndax dafa strict ci ay décision wam. Bu ngeen defee lii, ma defal leen lii, bu ngeen moyee nii, ma defee nii. Moom noonu lay doxee. Wa in taudu naud wa in udtum udna. Tomb bi nag di arrahma, mooy miséricorde, mooy yërmande ak yërëmaate. Yërmande gi war a dox ci monde bi, wala ci war a dox ci pénc mi. Ñu gis ni fii jamono toll, néew na kuy yërëm nit di ko dimbali te Yàlla rekk tax. Nga xam ni nit ki saa bu dimbalee nit ki, daf ko dimbali ngir dafa am lum xaar ci moom. Te li lislaam jàngale warta demee noonu. Nit ki da nga koy dimbali li wajhillahi taala, dimbali ko te Yàlla tax, xam ni amul kenn ku la mën a fay ci lu baax loolu nga def ku dul sunu boroom subhanahu wa taala. Waaye waxtu woo dimbalee nit ki, xaar ci moom Ay revenu booba defatoo ko ngir jaamu Yàlla, waaye da nga ko def ngir sa ay besoin, say intérêt personnel, te loolu c'est à éviter, lu ñu war a maytu la jamono bu nekk. Moo tax Alxuraan di jàngale lu baree baree bari ci point yërëmante. Xadiisu Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na: irhamu man fi lardi yarhamukum man fi sama. Mu mel ni dégg-déggin bi ñu war a am, mafhum yi ñu war a am ci xadis boobu, dañ koo amul. Irhamu man fi lardi yarhamukum man fi sama. Ki nga xam ne moo nekk ci kaw asamaan, waxin la, Yàlla kenn xamul fu mu ne wala mi ngi fépp, waaye nee na ak lu mën di xew, bu ngeen yërëmantee ci suuf rek ma yërëm leen. Loolu nag mu bari ay déggin lool. Commencé ko ci chef d'état bi, ki nga xam ne moom la suñu Borom subhanahu wa taala dénk réew mi. Kenn xamul nu mu def ba Yàlla dénk ko ko. Yàlla jël ci ay décision boppam, ay décision ferme am, sàkk ci nguuram jox ko ko. Kenn joxu ko ko. Yu'til xikmata man yasha wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kathiran wa ma yadakkaru illa ulul albab. Kooku nag la suñ Borom def chef d'état, jiital ko ci kaw, daal di ni ko: ah, lii kat sama nguur la, waaye maa ci sàkk jox la. Dafa am nag mission yu ma la ci doxloo. Mission yooyu noonu, boo ko échoué, tu auras affaire avec moi. Dina di jour dinaa la teg nga toog, ma waxtaan ak yow waxtaan wu leer, laaj la ndax responsabilité yi ma la joxoon, ndax accomplir nga ko wala accomplir woo ko. Waqifuhum innahum mas'uluun. Waaw, kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Xadis boobu jàng nañ ko ci daara ji. Képp koo gis muy dox, berger la. Berger, ni ñu ko mën a waxee, mooy ki nga xam ne dafa yor ay nagam ci àll ba wala ay xaram ci àll ba di leen sàmm. Noonu muy defee ba benn nag wala benn xar du dugg ci toolu jàmbur, mu sàmmaat leen ba indi leen ci kër gi. Noonu mu koy defee, noonu la chef d'état yi ak kilifa diine yi yépp war a jëlee seen responsabilité ci lépp. Responsabilité bi nag, bi ci njëkk mooy nga yërëm ñi la Yàlla booleel, nga yërëm nit ñi. Doo yam sax ci nit ñi, mais animaux yi sax dañ ciy bokk. Ni ngeen war a yërëme mooy lépp loo xamee ni si nii suñ Boroom may na la ko, nga mën koo jàppalee nit ñi, moo xam ci seen wàllu dund la, ci seen wàllu lekk, ci seen wàllu naan, ci seen wàllu jàng, ci lépp lu jëm ci seen bien-être, nga war caa taxaw sa kéemtulaay kàttan. Ndax da nga leen a soxla dagaan baatu askan wi bañ teg la fi. Kon nag am na noo war a doxeek ñoom ba ñëpp mënuñoo tolloo. Àdduna Yàlla deful ñëpp ñu tolloo, ñii dañuy raw ñii ba ilaa yawmi diin, ci wërsëg, ci alal, ci daraja, ci xam-xam, ci lépp. Waaye la moindre des choses, ku nekk ci réew mi rek ñu mën a fexe ba li warloo ak moom ci wutal ko fu muy liggéeyee, wutal ko fu muy daane dooleem. Kenn waxul ngay jël nit ñi di leen jox, ndax loolu kenn mënu ko matale. Yàlla sax tawam bi, bu ko neexee mu taw Ngaay bàyyi Dakar, bu ko neexee mu taw Dakar bàyyi Touba, bu ko neexee mu taw Touba. Loolu yemalewu ko. Bu ko neexee sax nawetu lëmm mu jël benn dëkk du fa taw dara. Loolu sañ-sañam la te nu ko neex lay doxale. Waaye ay opportunité mënut a ñàkk. Yow mi nekk ci kaw, nga dawal yërmande ba nit ñi am accessibilité tuuti ci richesse bi nekk ci réew mi, ngir ñu mën cee faj seeni soxla. Ndax it da ci am ci réew yi des personnes vulnérables yoo xam ne kenn bàyyiwu leen xel, ñu ngi ci vulnérabilité depuis des années, te wal iyaadu billah am na ci ñoo xam ne ci lañ nar a faatu. Loolu nag am nañu ci mën dara, ndax Alquranul Karim dafay jàngale raxma, ñeewante. Bu dul dara, ñu xool ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala. Xoolal yërmandeem ni mu yaatoo, te pourtant bu ko neexoon téye ko, bu ko neexoon téye ko, waaye yërmandeem ju yaatu tax na Mu ni wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Am yërmandeem ju yaatu tax na amul benn mbindeef buy dox ci kaw suuf. Benn mbindeef, bu ma nee mbindeef jëlale naa nit, waaye animaux yeeg picc yeeg lépp ci lañ dugg. Képp ku xëy, suñu Borom subhanahu wa taala dina la wërsëgale sa wërsëg wa nga war a am. Loolu nag muy ay jikko yoo xam ne Yàlla kenn du moom, waaxidun la sharika lahu fi mulkihi, waaye nga sàkk ci moom yenn jikko yi, ndax moom loolu la bëgg. Nañu xool yërmande bi ñu suñ Borom yërëm. Buñ jàngee bismillahi rahmani rahim rek, buñ ci taxawee, bu ñu bëggee am dimbal ci côté boobu, daañ ko ci am, ndax arrahman ak rahim loolu dara taxu koo jóg lu dul yërëm nit ñi. Moo xam nag fam ñuy yërëmi ak fu mu mën di doon, waaye yërëm nit ñi ci lépp nag. Amul ci benn point boo mën a jël boo xamee ni si ni suñ Borom dafa bëgg lu naqari nit, déedéet. Léegi nag yow mi nga xam ne suñ Borom mën na la sa bopp, waay waay dimbali nit ñi ci li nga mën, dimbali nit ñi ci li nga mën, amal yërmande ci nit ñi. Am réew de bu amee ku mel ni Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu ak ni mu meloon ci yërmande, doon wax ba ni képp ku dul Yàlla ëppoo ma yërmande ci jaam ñi. Loolu réew mu ko am, waxuma la sax réew, waaye continent bu ko am war a xoolaat sa bopp ci njàngale moomu. Nga xam ni daan na yërmande demoon na ba egg ci ñi nga xam ne duñu sax ay nit, ay mala lañu. Xam ne am na genre mala yoo xam ne nekkoon na ci ay daaraam, dañ leen doon jox ñuy lekk rek ak a sangu di tëdd. Te loolu nit moo ko gën a yelloo, nit moo gën a yelloo boobu yërmande ak boobu générosité, waaye ñu xañ ko ko. Yemuñ ci sax, dañ koy xañ ba pare di ko xañ ay àqam ak ay duraawam. Te loolu kat bokk na ci li lislaam gën a ŋàññ, ndax lislaam suñ Borom subhanahu wa taala dafa teral nit, teg ko fu kawe foo xam ne waxtu woo ko fa teggee rek di nga am affaire ak Yàlla subhanahu wa taala, ndax moo bind nit, teral ko, jël lépp, adduna bi yépp, mën naa ni lépp loo xamee ni si ni am na fi ci monde bi yépp, mu jël nit mu représenté ko. Kon l'homme est la représentativité de tout l'être. Lu nekk ci kaw suuf rek, nit mu ngi koy représenté. Kooku nag waree su koo bàyyi ci yenn situation yi, waree su koo seetaan. Te lii ñuy wax ni réew mi mën nañ ko, adduna bi sax la ñuy wax mën nañ ko. Li ñu wax rek sànq am na ci émission yi buñ ko waxee, mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa leen dimbali, dañu nekk ci kaw mais xooluñ ñu nekk ci suuf. Loolu it muskila la, problème la yoo xam ne kenn du ko mën a régler buñ ci jógul. Cheikhul Khadim jàngale na ci, wax ci ay bayit, wax ci ba sonn, keneen ak keneen wax na ci. Boo demee ci Matlabu Shifaa yi, nee na wajaal saxirana yuwaqiru lkabir, ay wajaal kabirana yuinu li saxir. Fii mënees na koo déggee ay déggin ci deuxième ajz bi, wajaal saxirana wala wajaal kabirana yuinu li saxir, na nga def sunu mag ñi ñuy yërëm suñu gone yi. Mën nañ wax ne ki nga xam ne yaa ko mag ci âge na dimbali ki nga xam ne moo gën a néewle âge, moo gën a néewle ay at. Waaye mën nga koo dégg ci ni wajaal kabirana, na nga def suñu mag ñi nga xam ne ñooñu mag ci wàllu alal, ñooñu ëppale xaalis, ñooñu ëppale lépp, nañuy dimbali ñi nga xamee ni si nii bu ñu añee duñu reer, wala bu ñu reeree duñu ndekki, wala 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 wala. Loolu buñ ko defee, réew mi da daal di mën di dox. Bu ko defee Yàlla wàcceeb tawam, daal di lépp daal di saawaan baawaan. Waaye bu loolu amut, Li Yàlla wax du ko def, li Yàlla wax dina ko def, mooy li yoon saa wax ni yërëm leen ñi jekk ci kaw suuf, Yàlla yërëm leen. Bu ngeen ko deful, Yàlla buy wàcceb tawam daf koy wàcce rek ngir animaux yi nga gis ak nangam nangam. Loolu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu waxoon na ko. Mbir dina toll foo xam ne Yàlla bu yërëmul woon ay jaamam yii nga xamee ne si nii mooy xar yeeg nag yeeg bay, ab tawam mën na koo téye bañ ko wàcce. Foofu nag wal iyaadu billah, Yàlla buñ fa yegg. Nañu fexe roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañ koy roye mooy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom de yërmandeemam demoon na ba jéggi dayo, ndax gis ngeen histoire am boobu ak kéwal gi ñu baree bari nettali nañ ko. Yërmande rek a taxoon mu def lu mel noonu. Romb kéwal ñu yeew ko, nga dem fas yéene koo tekki, jël palaasam ba mu dem defi la muy def ba pare doog a ñëw. Loolu gisatuñ ko koy def ci jamono ji. Loolu nag yërmande la. Ki yërëm nag ay bahima, di yërëm ñoo xamee ni si ni amuñu xel, duñu xellu, duñu xalaat ci yenn yi, kooku rawaleti na nit. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci njàngale yooyu. Loolu moo waral la majeure partie ci yonent yi nga xam suñu borom subhanahu wa taala yónni nañ leen, kenn ku ci nekk ci sa formation jaar nga ci sàmm, maanaam yóbbu ay xar wala ay bëy wala ay nag ca àll ba di leen sàmm. Loolu dafa am xikma bu ci nekk, njàngale mu ci nekk, mooy nit ki bu fekkee ni mi ngi jéem a toléré, di jéem a yore ay xaraki nag, di leen jéem a canaliser, boo ko dénkee ay nit dina ca def lam ca war a def. Xam ku dul mettital jur doo mettital nit. Loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, rawatina animaux yi nga xam ne yu ci ëpp dañ leen di liggéeyee, mel fas yeeg yu demee noonu. Yooyu it ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax da cee am yoo xam ne wala sax mën nañu wax ni yépp ay mbindeefi suñu borom lañ comme yow. Ak rey mi ñuy def, da ngay gis koo xam ne bu rombee mbir, bu rombee benn luy doxi soxlaam rek mu rey ko. Xam nga loolu tamit bokkul ci yërmande, ndax koo xam ne yow ki koy bind bi mu ko bindee tàggu la, te yéen ñaar yéen a bokk benn chef, yéen a bokk ku leen bind, nga jékki-jékki rey ko, au nom de quoi? Lan nga ko reyee? Muy doxi soxlaam, nga dox, ngay doxi soxla, nga rey ko. Léegi nga ni ko bàyyil say soxla, man damay doxi samay soxla. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ni yërmande dafa bokk ci dund gi. Waxtu wuñ ko fi jëlee rek mën naa sooxe mbir yi, mën naa metti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom da ko yónni woon ngir ñett. Bi ci njëkk mooy irsaalu takrim, irsaalu taklif, irsaalu tarxim. Foofu lay daanele incha allah. Irsaalu takrim ñu jagleel ko almalaikatul kiram, maanaam suñu borom subhanahu wa taala dafa yónni yonent sallallahu alayhi wasallam ngir mu ñëw teral malaaka yi, maanaam ci tedd nga ak teraanga la ko yónnee ci ñoom. Mu ñëw yónni ko ci doomu aadama, yónni ko yoonu taklif, mooy chargé commission, togg ko jëf, mu jëf jëf jooja nag yërmande génnu ca. Mu yónni ko ci bahaim yi, mooy ci tous les animaux, irsala tahrim, tarhim, mooy ngir yërmande, yërëm leen ak bàyyi leen xel ak xam ne ay mbindeefi suñu borom lañ, malgré dañu mënuñoo wax waxin boo xam ñun dañ leen di dégg, waaye ay mbindeefi suñu borom lañ te mission la ñuy doxal suñu borom. Kon bu leen xeeb, bu jàpp ni amuñu njariñ ci société bi ba nga leen tekki yenn yi. Liñ ci bëgg a wax rek mooy ku yërëm mala doo xotti war may nit. Kon nañu roy ci jikko yu sell yi, nañ topp lii nga xam ne mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan de waxoon na ko ni ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min xawlika. Kon nag faafu anhum wastaghfir lahum. In uridu ila al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.